Taalibe Sëñ Tuubaa yi. Nan xoolaat suñu bopp. Bu ñu demee ba sëti Sëñ Tuubaa yi waroon a toog ci gàngunaay yi, war a wàcc ci mbedd mi, ananu ñun?
Naby Vision.
Ñun ananu? Ab murit bi ñu tubaab bi naree tooñ, Sëñ Tuubaa ko faj. Kon bu nu goree, ku tooñ Sëñ Tuubaa, murit yi wàcc faj ko. Man nag li tax sama xol sedd, c'est que Sëñ Tuubaa jàmbaar yi, kii maama ma demoon Ndar, kii fu muy ragale, kii Sëñ Falluy maamam, kii lay wax.
Dégg sama doom lañ rey ici.
Gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen waxaat rek ne patriotes yi laay waxal nag. Gis naa sax ndeysaan suñu quelques frères patriotes, xaw ma ndax c'est le cas ou pas, yuy bind ay commentaires ñu ne Tunkara, ñun ay Sëñ Touba la ñu gëm, voilà, bëgguñu ko attaquer suñu pas-pas nangam, kenn du attaquer suñu pas-pas. Et je confirme, parce que defe naa li suñu sang bu baax bi di wax toujours, Ousmane Sonko fàttali na leen ko, nee na leen:
Naby Vision.
Kuy dal ci kaw diine ji, këru diine yi, kuy dal ci kaw diine gi, bokkuloo ci ñun. Loolu il vous l'a dit. Xëy na yéen a bëggul dégg rek. Xam nga dafa am ay nit yoo xam ne moom bëgguñu dégg. Il faut savoir que y a des politiciens masqués, un mafia bien préparé qui est derrière tout ça. Man nag yenn saa yi, comme ni ma leen wax, damay def ay enquête, te bu ma defee ay enquête damay jàpp lu tangible, damay jàpp lu dëgër sama loxo. Gis ngeen Yoro Dia, Yoro Dia, Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, Thierno Amadou Sy, le DG de APS, Boubacar Fall, Bouba Ndour men na bandi mu TFM, Mamadou Sy Tounkara mi, Barthélémy Dias, tous ces gens-là sont dans le complot. Ñoom jéem nañu lii avant.
Naby Vision.
Ñoom comprendre ñu ne Sénégal ñun am nañu xel. Il ne pense pas, il ne pense pas que xel bi ñu utiliser ba duma Jimbori, ñoom xamuñu ne xel boobu mi ngi ci ñun ba léegi. Xel boobu mi ngi ci ñun ba léegi. Nee nañu leen yéen, ñun ñoo leen gën a gëm Sëñ Touba, ñun ñoo leen ko gën a gëm. Ñun suñu problème du Sëñ Touba, suñu problème du ñu gëm Yàlla, suñu problème toujours c'est les autres, maanaam de minorité bi, minorité du majorité bi. Ah, suñu problème du majorité bi, mais minorité bi baaxul. Gis nga kër goo dem nag ci àdduna bi am na ko, sama kër sax am na ko, sa kër, sama kër, kër keneen, kër goo dem am na benn minorité boo xam ne dafa doy waar. Bàyyi leen loolu xel te ngeen bàyyi di jël suñu wax yi di ko soppi. Saa bu ñu nee un, ngeen jël un bi wëlbati ko def ko xawma sept xawma z. Arrêtez avec ça.
Naby Vision.
On n'est pas intimidé. Ñun dem déglu ma gars yi, ñun on est les mêmes personnes qui ont été fusillées, qui ont été torturées, qui ont été emprisonnées. Ah, ñun même nit ñi la, qui ont été insultés, qui ont été diabolisés. On est les mêmes personnes. Ñun même nit ñi lañu. Amul ku ñu ragal ku dul Yàlla, Yàlla ak yonentam bu tedd bi. Yàlla rek lañu ragal, gëm yonentam bu tedd bi. Yonent bi sax ragaluñu ko de, dañ ko gëm, dañu gëm Yàlla ak yonentam bi ak suñu kilifa yu baax yépp. Ñi nekk ci dëgg dañ leen bëgg, ñi nekkul ci dëgg sax nangul nañ leen ko, ñi nekkul ci dëgg sax nangul nañ leen ko. Ah, même ñi nekkul ci dëgg nangul nañ leen ko. Ñun xam nañu ay nit yuy wax yu bizarre, yuy wax duma julleeg, duma jàpp ak duma naan ak duma nangam ak di naan ay petit ak di naan ay ndoxu taw ak ay saw ak lu nekk. Gis nañ ko, on a tout vu, on aura tout vu dans ce pays. Mais lenn rek la ñu bëgg ngeen xam mooy kenn duñu intimider.
Gis nga ni militaire bi di waxee on nous tue mais on nous déshonore pas. Ci Macky Sall rek la ñu gis.
Naby Vision.
Macky Sall rek la ñu gis. Ci àdduna bi yëpp Macky Sall rek la ñu gis mu déshonoré homme de tenue bu Sénégal, jaarale ko ci ab généralam, déshonoré ay homme de tenue. Loolu ci Macky Sall rek lañ ko gis. Ci Macky Sall rek la ñu gis mu wuññi wut suturawu ay doomu aadama ba dara nekkatul ci biti. Bandi yi jël xaalis, yéen ñi jël xaalis, jël ay passeport diplomatique, yor ay privilège, ngeen dem ñu jàpp leen, xaw ma dañ leen ngemb, xaw ma lu ñu leen def, ngeen génn yéen ngeen ne association de je ne sais pas, ngeen def noonu. Noppal leen seen bopp, parce que 50 at du juróomi fan de. Ci politique ngeen nekk. Voilà, législative yi ngeen di préparer politique, ne ñii ñooñu saaga bu leen leen woteel ci ay fen, nekku leen ci dëgg de. Ci politique ngeen nekk, xam nañu li ngeen di préparer. Xam nga, xam ngeen ne dinañu dissoudre Assemblée nationale, loolu moom ala kulli haali moom leer na moom ci ay fan.
Naby Vision.
Voilà, Macky Sall daf leen nax, yéen ngeen toog jaam maccuɗo pullo maccuɗo ñëw nax leen, yàq leen yéen ñëpp, yàq jënd seeni ngor, yàq leen ba ngeen yàqu, mu jël leen fompe leen perron yi, sànni leen dem yoonam. Macky Sall vous a trahi. Loolu moo leen naqari, looloo leen naqari. Li leen naqari, dañ leen nax. Yéen ñëpp da ngeen cotiser, ñii indi seeni tappale, ñii indi seen xaalis, ñii indi seen njuuj njaaj, yéen ñëpp ngeen cotiser nekk benn ngandi association des malfaiteurs. Waa ji nax leen, dóor leen coup bu salte, daw dem. Loolu rek moo leen naqari. Bu leen ko sippi ci doomu jàmbur yi, indi leen ay vidéo, dem leen defar leen seeni ay vidéo, fabriqué leen, dina baax incha allah, dina baax de, mbir mi dina baax de. Fabriqué leen seeni ay vidéo, dagg leen leen, jël leen ci parti bu leen neex, ngeen jox ko seen média yi, seen même média yi, rajo Kankan yi, non pas rajo Kankan, rajo bi taal Rwanda, Mille Collines, ah, dem leen ngeen indi seeni ay rajo, ngeen defar seen yëpp.
Naby Vision.
Waaye bii yoon, malheureusement pour vous, ñun ngeen di fekk ci yoon bi. On vous attend pied ferme nag. Barthélémy Dias, maire de Dakar, bokk na ci band yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw pour yàq réew mi. Macky Sall, ñoom Cheikh Yérim Seck, les mêmes personnes, Madiambal Diagne, journaliste yi bëggul fay lempo, wallaay da ngeen ko fay de, yéen ñëpp a ci bokk. Bouba Ndour mu TFM, yéen ñëpp ci ngeen bokk, yéen ñëpp ci band yi ngeen bokk. On vous connaît, hein? Je te dis que on a votre liste, xam nañu liste délinquant yëpp, sëñ Modou Bousso Dieng ak ñeneen, xam nañu, on connaît. Dem leen rek, waaye jàppee leen mbir mi tamit deal bu avorté. Seen deal ba toj na, toj na, avorté na, deal ba wasin na ngelaw. Ma bëgg nag patriote yi bu leen ci daanu de. Ñu naan leen Tunkara seen pas-pas lay attaqué, Tunkara seen diine, Cheikh Omar Diagne seen diine. Bu leen dugg ci loolu. Ñun duñu ay attaqué katu diine wala attaqué katu pas-pas. Ñun bandi yi rek la ñuy dénoncer, bandi yi, les délinquants, bandi yi rek la ñuy dénoncer. Duñu laal kenn.
Naby Vision.
Duñu laal kenn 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 ku nekk ci dëkk, duñ la laal. Waaye ñi séddoo suuf yi, séddoo milliards yi, yéen tey, yéen waa Touba, sant leen ku mel ni man wala Cheikh Omar Diagne. Touba teguñu fi pose pierre, joxe ay milliards pour l'hôpital, mais partagé nañu xaalis bi. Benn groupe nit yu matul juróom ñoo séddoo xaalis, matuñu juróomi nit, ñu jël xaalisu ay milliards yu ñu waroon tabaxee hôpital, ñu pàccoo seen biir. Xam ngeen leen.
Loolu soxlaw leen Tunkara wala Cheikh Omar Diagne. Imaginel ñu indi la l'hôpital boo xam ne dafa war a faj ay millions ngi nit, ay millions ngi nit, ay millions. Touba, c'est la deuxième ville la plus peuplée du Sénégal. Touba, ku ko wax ak ku ko bañ, mooy ñaareelu dëkk bi gën a bari doomu aadama ci Sénégal. Waaw, rôle bu mag ngeen di jouer ci ay élections, waaye ñi fa nekk seen xel la ñu yor. Ah, ils ont leur seen xelu bopp la ñu yor. Ay nit la ñuy yor seen xel. Ay tappalekat mënuñu leen wax loo. Dama ne ana l'hôpital bi? Yéen xam ngeen li may wax. Def nañu pose pierre hôpital Touba, joxe ci ay milliards yu bare bare bare. Ana milliards yi? Am na ay nit ci biir Touba yoo xam ne ñoom dong ñu ngi tabax ay université yu baax, di def liggéey bu jàkki dayoo Touba. Loolu moom nangu ko. Réew moo dem am na ñu baax a baax a baax a baax ñu fay def liggéey bu jàggi dayoo. Sëñ bi, bi fi Covid amee, sëñ bi moo njëkk joxe chèque Macky Sall.
Naby Vision.
Sëñ Muntaxa moo njëkk bindu chèque, bu ma juumul ba léegi, bu ma juumul de, 200 millions de francs CFA la bind la joxe. Astafurlah, astafurlah, pas chèque, liquide, xobet xobet, 200 millions la jël jox ko Macky Sall. Ana xaalis bi? Ñun de gisuñu ko, ñun gisuñu ko de. Xaw ma ku ko gis, sëñ bi. Ñun gisuñu koppar ya, parce que Macky Sall ba nga ko joxee koppar ya, sëñ bi daf ko bokk ak boroom Mansour Faye, bokk ko ak doomam Amadou Sall. Ñu dem ci jaaykatu sawarma, maanaam jaaykatu sawarma mooy ñiy jaay dibi, libanais yi, libanais yiy jaay dibi ak café noonu. Ñu dem ne kooku moo leen jëndal ceeb lu toll ci 18 milliards, 18 milliards. Ñu delluwaat ci même nit kooku, sëñ bi, ñu ne moo leen jëndal ceeb lu tolloog ci 17 milliards. Mansour Faye keroog bi mu ñëwee, Babacar Fall mu TFM mii, le Soulaar, Babacar Soulaar mu TFM, RFM, bam ko ne wala foo dugal xaalisu ceeb bi, dafa ne boo ma ko waxatee ma porter la plainte. Waaye Yàlla baax na ba ñun ñoo jël nguur gi. Ñun naa ne nag ñun, ndax sénégalais yi ci laa bokk, ñu jël nguur gi ci laa bokk. Ñun dañoo fal, ñun dañoo folli Macky Sall, fal Ousmane Sonko, président Diomaye Faye. Ñun ñoo leen fal. Voilà, gàcce ngaalaama, ñun ñoo leen fal de. Ñu jël nañ nguur gi. Incha Allahu rabbi, ñëpp danañ leen Cour des comptes. Cour des comptes dina génnee na report yi. Yéen ñëpp da ngeen rendre compte.
Naby Vision.
Xam nga, man lenn rek a ma neex ci sama waa ji, dafa am fulla. Fulla gi nag ci Ousmane yi la. Bàyyi leen loolu xel, Ousmane yi ñoo am fulla. Bu leen fàtte ne combat bi gi ma ko tàmbalee ga léegi mosuma cee dellu ginnaaw. Voilà, combat bi bu ma ko tàmbalee ba léegi, tànk bi ma jëloon démb moom laa jël ba tey. Nekkuma fi nag ci ay parparloo naan maa defoon, maa indi woon, mana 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 man. Non, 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 on fait le combat, c'est le combat de tous les Sénégalais. Wallahi, boo xoolee tey li nekk ci Sénégal, sa xol bi day metti. Boo xoolee li gaa yi def Macky Sall, boo xoolee catastrophe bi mu def ci Sénégal. Dinaa leen jox benn secret bu ndaw. Bu leen fàtte nag, sénégalais yi ñu ngi fu ne, bu ñu ngi fu ne de, ci ambassade yi marocain yi ñu ngi ci ambassade yi, ñu ngi fu ne. Ñu ne bi ñu tegee seen deal bii, yeggal ko fa nga xam ne moom mooy ci royaume ba. Ah, ñu ne chef de protocole roi bi, ki jege roi bi trop, daf leen ne, mu ne moom Jomaay xaritam la, xale bu ko neex la. Ñu wax rek mu ne leen yii bu leen laal tension diplomatique bii ngeen bëgg a créer suñu diggante ak Sénégal, baaxul ci ñun, ndax Jomaay nit ku baax la. Nee na xam na Jomaay ak Sonko.
Naby Vision.
Nee na Jomaay xaritam la, nit ku baax la. Donc bàyyi leen caaxaan. Il faut ngeen comprendre ne volant oto bi, volant bi, maanaam capitaine bateau bi fi mu ne, c'est le président Diomaye Faye et le premier ministre Ousmane Sonko. Ñooñu ànd ak ñoom liggéey réew mi moo gën di leen jéem a lalal ay ndëgg sërëx, parce que ndëgg sërëx boo leen lal yenay daanu ci biir. Billaahi, ah, loolu de nee nañu kilifa gu baax a ko waxoon. Nee na boo yoree, boo nekkee ci ab gaal, Mu ne boo nekkee ci ab gaal, bu ma juumul waxin gi, ah wo duma wolof nag, ngeen jéggal mu ne bul ñaan Yàlla gaal gi soox, ñaanal Yàlla gaal gi bañ a suux, parce que gaal gi bu suuxee yow yaa ngi ci biir. Donc dama ne il faut ngeen respecter nit ñi. Ñun ñoo leen duma woon, ñun ñoo dem ak yéen final, ñu duma leen 18-0. Donc yéen amu leen sax chance, maanaam yéen fi mu toll nii amu leen sax chance pour dal ci suñu kaw ñun pour gagner. Amu leen chance, maanaam équipe yi dafa mel ni ñun ñu nekk première division, yéen ngeen nekk 12e. Waxuma quatrième division, du ma manquer respect quatrième division. Quatrième division dafa kawe sax. Yéen a ngi 12e division, ñun ñu ngi première division.
Naby Vision.
Xam ngeen ñaata at balaa ngeen di yéeg échelle boobu, dem 11e, dem 10e, dem neuvième, dem huitième, dem septième, dem sixième, dem cinquième, dem quatrième, dem troisième, dem deuxième, dem premier.